Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mu metti wala nga jànnaxe ba wax loo xamante ne nii man sama làmmiñ bi waxu ko. Te même su fekkoon dama la koo wax, boo toogee sax yow waroon ngaa waxee neneen, mais ni nga waxee tey yow xam nga ne waroo waxee noonu. Nga def ma lu ma naqari ba pare, Adji Mass di woote naan sama bopp ma la gënal, du bañ naa la pour yow setal sa der, parce que nit ñaa ngi lay woo nga takkal ma. Waa dinaa nangu takk, amul benn problème pour yow nga set, ndax loolu du sa problème, man sama problème la, man maa am problème. Dinaa gore loolu, ma nangu lépp lu ma waay teg dinaa ko nangu. Jërëjëf Adji Mass, jërëjëf, jërëjëf. Xaw ma woon ni nag jikko bii mu ngi ci yow. Man aw ma lu may ragal ci àdduna, barki Seydina Muhammad. Waaye lii la ñuy wax rek, Yàlla baax na. Mënoon ngaa jël sa téléphone bi nag, Yàlla na Yàlla àtte Adji Mass. Ku ma waxoon tey sa émission bi di nga toog di wax ci man, barke alxuraanul karim, du ma ko gëm. Bu ko bàyyi noonu, ndax man du ma ko bàyyi noonu. Adji Mass, yow da ngaa dof ndekete wéroo. Yow Adji Mass, kon wéroo. Man nga xam naan du ma ko bàyyi noonu, mel ni man yow dama laa wax dara. Adji Mass, yow sa digganteeg sa tëraayeelu bàmmeel. Ah Adji Mass nag yaa neex nag, yow yaa neex dëggantaan jaay. Yow ku ma waxoon tey boo toogee ci plateau bi di nga tudd Soumboulou, barki Seydina Muhammad, sama bakkanu doom Maam Jaara mi nga xamante ne moom laa gis, Allah bu ma fekkee njariñam, du ma ko gëm, du ma ko gëm. Te noonu nga def pour setal sa der, noonu laay def pour setal sama der. Da waxuma la tey, yónniw ma la tey, yónniw ma la, yónniw ma la. Bañ naa ko ba nee naa la buñ ko déggee ci sa làmmiñ yow Adji Mass, loolu wax naa la ko ba mu dugg ci sa nopp ba ngay dem, maa ngi la koy insister di la ko wax. Sama bopp ma la gën a du bañ naa la, dëgg la, wax nga dëgg. Ndax man damaa nangoon, damaa naroon a sëgg lépp tuuru sama kaw, waaye dootuma ko nangu. Du ma sëgg lépp tuuru sama kaw. Message yi nga may buux, parce que loolu nga programme bi pour génn wax ko ne man maa la yónni, ndax gis nga commentaire yi, ndax ñëpp bi ma la waxee ñëpp a ngi naan yow man maa la yónni, da nga ne déedéet, kenn waxu ko, kenn waxul ne man maa la yónni. Man ñëpp xam nañ ne man maa waxal sama waxu bopp. Suba dinaa leeral lépp, wax ne man mii maa waxal sama waxu bopp ngir nit ñi xam yónniwu ma la, wala yooyu yëpp da nga ko fàttee. Baax na.
Gars yi, ñu déglu ko.
Adji Mass, maa ngi gis ña may woo appel ak audio ak Adamo bu mu amati. Adji Mass, li nga def xam nga ko ba pare, nga bëgg a topp ci wax ji di ko wax, di ko wax, di ko wax. Man su ma la waxee dama divorcé, parce que yow sama xarit nga, sama genn wàll nga. Ku ma laal chaque jour nga jug di histoire, ma bañ nga dégg ko ci mbedd bi di ma mere. Ma wax la ko ne la bul dem di toog di ko wax fenn. Bis boo demee nag ba réseaux sociaux yëpp bind ko, bu boobaa bu la neexee mën nga cee wax, parce que loolu garab feru teesante xamoo ma ci te doo ma ci xam ba keroog ngay dee. Bu mu amati nag, bu ma dugalati ay appel yi, appel à trois yi, bu mu amati. Li ma la wax, wax naa la ko ba pare. Man samay wax du day jëm ci kaw yi, mosoo ma dégg may wax ci kaw wala dara. Lii yëpp man su ma la waxee dama la war a wax, parce que sama xarit nga. War naa laa wax dama am problème sama ménage, dama divorcé, yow war nga koo yëg. Mais waroo toog ci télé bi di wax, di wax comme si que mënuma comprendre ni nga defee. Yooyu yëpp ma jël lu ma neex ak lu ma naqari teg ko, parce que xam naa ne defal nga ma lu baax, ma jël yooyu yëpp muñ ko. Ngay demaat topp ci benn cas di wax, di wax, di wax, di wax rek. Bu yàggee di nga juum te maag yow dinañu yàqoo, wala di nga yàqu leneen leneen, wala di nga def leneen loo xamante ne boo toogee du la neex du ma neex. Donc nañ yemale fii wax ji. Mu metti wala nga jànnaxe ba wax loo xamante ne nii man sama làmmiñ bi waxu ko. Te même su fekkoon dama la koo wax, boo toogee sax yow waroon ngaa waxee neneen, mais ni nga waxee tey yow xam nga ne waroo waxee noonu. Nga def ma lu ma naqari ba pare, Adji Mass di woote naan sama bopp ma la gënal, du bañ naa la pour yow setal sa der, parce que nit ñaa ngi lay woo nga takkal ma. Waa dinaa nangu takk, amul benn problème pour yow nga set, ndax loolu du sa problème, man sama problème la, man maa am problème. Dinaa gore loolu, ma nangu lépp lu ma waay teg dinaa ko nangu. Jërëjëf Adji Mass, jërëjëf, jërëjëf. Xaw ma woon ni nag jikko bii mu ngi ci yow. Man aw ma lu may ragal ci àdduna, barki Seydina Muhammad. Waaye lii la ñuy wax rek, Yàlla baax na. Mënoon ngaa jël sa téléphone bi nag, Yàlla na Yàlla àtte Adji Mass. Ku ma waxoon tey sa émission bi di nga toog di wax ci man, barke alxuraanul karim, du ma ko gëm. Bu ko bàyyi noonu, ndax man du ma ko bàyyi noonu. Adji Mass, yow da ngaa dof ndekete wéroo. Yow Adji Mass, kon wéroo. Man nga xam naan du ma ko bàyyi noonu, mel ni man yow dama laa wax dara. Adji Mass, yow sa digganteeg sa tëraayeelu bàmmeel. Ah Adji Mass nag yaa neex nag, yow yaa neex dëggantaan jaay.
Yow ku ma waxoon tey boo toogee ci plateau bi di nga tudd Soumboulou, barki Seydina Muhammad, sama bakkanu doom Maam Jaara mi nga xamante ne moom laa gis, Allah bu ma fekkee njariñam, du ma ko gëm, du ma ko gëm. Te noonu nga def pour setal sa der, noonu laay def pour setal sama der. Da waxuma la tey, yónniw ma la tey, yónniw ma la, yónniw ma la. Bañ naa ko ba nee naa la buñ ko déggee ci sa làmmiñ yow Adji Mass, loolu wax naa la ko ba mu dugg ci sa nopp ba ngay dem, maa ngi la koy insister di la ko wax. Sama bopp ma la gën a du bañ naa la, dëgg la, wax nga dëgg. Ndax man damaa nangoon, damaa naroon a sëgg lépp tuuru sama kaw, waaye dootuma ko nangu. Du ma sëgg lépp tuuru sama kaw. Message yi nga may buux, parce que loolu nga programme bi pour génn wax ko ne man maa la yónni, ndax gis nga commentaire yi, ndax ñëpp bi ma la waxee ñëpp a ngi naan yow man maa la yónni, da nga ne déedéet, kenn waxu ko, kenn waxul ne man maa la yónni. Man ñëpp xam nañ ne man maa waxal sama waxu bopp. Suba dinaa leeral lépp, wax ne man mii maa waxal sama waxu bopp ngir nit ñi xam yónniwu ma la. Wala yooyu yëpp da nga ko fàttee. Baax na.
Gars yi, ñu déglu ko.
Adji Mass, maa ngi gis ña may woo appel ak audio ak Adamo bu mu amati. Adji Mass, li nga def xam nga ko ba pare, nga bëgg a topp ci wax ji di ko wax, di ko wax, di ko wax. Man su ma la waxee dama divorcé, parce que yow sama xarit nga, sama genn wàll nga. Ku ma laal chaque jour nga jug di histoire, ma bañ nga dégg ko ci mbedd bi di ma mere. Ma wax la ko ne la bul dem di toog di ko wax fenn. Bis boo demee nag ba réseaux sociaux yëpp bind ko, bu boobaa bu la neexee mën nga cee wax, parce que loolu garab feru teesante xamoo ma ci te doo ma ci xam ba keroog ngay dee. Bu mu amati nag, bu ma dugalati ay appel yi, appel à trois yi, bu mu amati. Li ma la wax, wax naa la ko ba pare. Man samay wax du day jëm ci kaw yi, mosoo ma dégg may wax ci kaw wala dara. Lii yëpp man su ma la waxee dama la war a wax, parce que sama xarit nga. War naa laa wax dama am problème sama ménage, dama divorcé. Yow war nga koo yëg, mais waroo toog ci télé bi di wax, di wax comme si que mënuma comprendre ni nga defee. Yooyu yëpp ma jël lu ma neex ak lu ma naqari teg ko, parce que xam naa ne defal nga ma lu baax, ma jël yooyu yëpp muñ ko. Ngay demaat topp ci benn cas di wax, di wax, di wax, di wax rek. Bu yàggee di nga juum te maag yow dinañu yàqoo, wala di nga yàqu leneen leneen, wala di nga def leneen loo xamante ne boo toogee du la neex, du ma neex. Donc nañ yemale fii wax ji.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.